Bay xamewul ku mag ku ndaw, xamewul yaay da Bambay.
Asubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, moom mi nu mayoon ñu fekke ko daaw, ñaan Yàlla fekke ko ren. Buñ ko fekkee bu déwénee, Yàlla nañ ko fekke waat te mu ànd ak gudd fan, te mu ànd ak wér. Li xew gàmmu soxna Umu Xayri si borom waañ wi, di gàmm goo xam ne nii daayira boo xam ni ba ñu ko sosee, Yàlla dafa dogal ñu ñëw ci Sëriñ Babacar Sy, mun leen dem leen tàggu seen bàjjan Roqaya, dafa yor daayira. Mu ni leen ko amul xale doo am mag, bind leen sama turu doom Maami Sarr. Ñu daan cotiser booba temps 5 dërëm, ñu di ko doxal. Sëñ Moustapha Sy Djamil di leen ko defal, sëñ Mansour, sëñ Cheikh, ba jot di ñëw ñu jox lépp. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, yal na ko Yàlla dolli leer fi mu tëdd. Di ko yëgal nag xalifa bi ak njabootam, di ko yëgal njaboot sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, njaboot sëñ Mansour Sy, Cheikh nekk ca bopp ba, ñu ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal njaboot gi yëpp, di ko yëgal waa xadara bi, di ko yëgal taalibe yi, dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal gàmmu soxna Umu Xayri la 11 mars. Gàmm la goo xam ni nag sëñ Babacar moo ci joxe woon ndigal, bu jotee mu dem jënd nag indil leen, taxawu leen ba gàmmu gi jeex. Fa tabaarakallaahu, mun ñu ni ko woon dee ko jël di ko boole ak ziar général, gunge ko gàmm gi. Moo waral bu nu defee gàmm gi ba seen xëy di ziar général. Ndigal la, te ndigal nag soo mënee defal, boo mënul defal. Ba seen xëy di altine di ziaru baxa, sëñ Babacar ni woon jigéen ñi gàmm gi kat day xat ak ziar bi, waaye bu ci altine jaa nag ngeen ñëw ndokkeel soxna Umu. Moo waral buñ koy ndokkeel, daayira bi yëpp di sol baxa di ko ndokkeel. Ñu ngi koy yëgal autorité yi ci dëkk bi yëpp, di ko yëgal taalibe yëpp, di ko yëgal dëkkandoo yëpp, fépp section mën a ne fii ba Mboro, kër Adja Ngone Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal gàmm gi. Gàmmu mag la, gàmmu cosaan la, ndax boo seetee mag ñi ci des matatuñu sax 20 mag, waaye nag ñu des fi rek, ñu di leen wéttali, di leen jàppale ci gàmmu gi. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo njaboot gi yëpp, di woo julli di woo taalibe yi. Soxna Daba, gàmmu gaa ngoog. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen soxna si li mu wax. Kon woote bi matale na. Ñu ngi woo fépp fu waay ne ci àddina, ñu ngi lay woo nga ñëw Tiwaawan ci ndigal loolu nga xamante ni Seex Seydi Aboubacar Sy moo ko joxoon soxna Umul Xayri Si borom wàññi. Bis la boo xamante ni ku ci ñëw, aajo boo fi indi Yàlla dina ko faj, jàngoro boo fi indi Yàlla dina ko sekki. Kon yéene nañ ko jullit yëpp, na ci ñëpp teg seen tànk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndaw ñi jooy na ko dëkk ajal Umul Xayri, mag ñeen ndaw ñi jooy na ko dëkk Yàlla ñoo koy jaale soxna Ami. Est-ce que diine ji walaay moo
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.